Man du ma ko traité noonu, parce que dafay yomb. Loolu ñu koy traité noonu mooy juste ñiy xeexal benn nit. Man dégg naa discours boobu depuis dem, mais ñiy wax loolu, xam nga lu tax ñu wax loolu? Ñi wax loolu dañuy anticiper. Dañuy anticiper liñ nar a defaat Amadou Ba foofu. Loolu ñun suñu yoon nekku ci.
Moo waral baat boobu jóg.
Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Bu ñu ko defee abattoir di ko rendente seen biir, ñun suñu yoon nekku ci. Ñun li suñu yoon nekk mooy suñu calendrier électoral bi ñëpp bokk, suñu yoonu réew saxal ko. Nañu ko respecté. Bu ñu ko soppee nag abattoir bu ñu rendentee ñoom.
Ça n'engage que eux.
Bien sûr, parce que waa PDS fa la ñu rendee woon Idrissa Seck. Bien sûr, parce que waa PDS fa la ñu rendee woon Macky Sall. Bien sûr, parce que Karim Wade ku ko neexuloon mu rendi la foofu. Parce que bien sûr, parce que député yu Benno Bokk Yaakaar fa la ñu rendee woon Ousmane Sonko. Tant d'autres.
Yéeme na.
Sénégal dañu fee gis loo xam ne ci nguuru Macky Sall. Bi mu commencé ñu koy bàyyi muy jàll, di bàyyi muy jàll, di bàyyi muy jàll. Ousmane Sonko dafa mos wax benn bis ni lii may xeex, yow nga toog sa kër di ko xool di ko seetaan. Bisa ngay ñëw di nga xam ne yaa ngi doon seetaan sa musiba. Donc waroo toog di seetaan ak naan dañu war a wax waxi jàmm, ngay toog di seetaan ñu may tumaal nitu fitna. Loolu la doon wax. Mais il a parfaitement raison. Li ñu doon seetaan mooy mami dañuy jékki-jékki nii dañu bëgg a wàññi mandat wu président, jële ko 7 ans indi ko 5 ans. Ñu ni ndax kon bii nga xam dama koo gañe mu nekk 7 ans, dama koy wàññi mu nekk 5 ans. De ce fait que élection présidentielle yi nekk 2017.
Sept.
Conseil constitutionnel ni ko déedéet, amoo droit yokk wala wàññi mandat. Ak ba sa mandat bii jeexal nag 2019 la ñu lay soog a jàppandalal.
Nga
ñun conseil constitutionnel. Nga dugg beneen mandat bu 5 ans. Du conseil boobu moo waxoon loolu? Waa ana conseil boobu? Conseil boobu bi mu ko naree ni déedéet, jeexal nga sa beneen mandat te kenn ku nekk ñaari mandat nga mën a am. La ñu ni conseil bi yow sàcc nga. Bala nga naan naam ne fa. Conseil bi ma doon taxaw yëf yi, ñu ni conseil bi Bassirou Diomaye Faye bu mu fi jàll, ah bu ko itam baaxee di jàll, sénégalais la. Ñu ni conseil bu fi Cheikh Tidiane Dièye jàll, ah bu baaxee di jàll ndax sénégalais la. Ñu ni conseil bu fi diw jàll, ah day jàll kay, sénégalais la. Ñu ni conseil bi diw na jàll, mu ni ah mënut a jàll parce que matalu lii ak lii. Waaw, conseil boobu nag mënoon na taxaw itam ni bu kenn déplacé datu élection yi. Conseil boobu la ñu ko ni yow lijjanti say picc ba noppi, parce que nañ la xëpp ci yemb loo xam ni dootoo tal lu sa bopp.
Yéeme na.
Tuumaal ko, ñu tuumaal ko corruption. Léegi nag ki nga xam ne moo doon corrompre magistrat yi, xëy na kooku itam ñu ngi koy waajal yóbbu ko seeraas, muy abattoir bi ngay wax sànq, assemblée nationale. Mais booba ñun suñu yoon nekku ci. Ñun boobu seetaan dong lañ ciy am ñoom caaga.
Ndax ñoomi neen la.
Ku ñu fi def sale boulot, def la woon nañu la sale boulot. Donc accepté woon yëf yi moo tourné contre yow. Te gis nga wax naa la ñuy scénario la bu mën a jël ñaari yoon nag. Parce que askan wi mun nañu weñ loxo député yi, te li ma la wax xam naa ko. Est-ce que daañu fa yegg wala déet? Mais askan wi mun nañu weñ loxo député yi. Bu fekkente ni bi loolu amul ba ñii li ñu bëgg jàll, ñii li ñu bëgg, man góob ma ni ba léegi dina jàll de. Ah non, góob ma ni ñàkk nañoo jox Sénégal yi xëy na gëdd bu egg foofu. Gars yi dama ba léegi ba jàppoon ni dañuy cinéma rek, député yi. Mais bu fekkee dem nañu ba mu jàll ba jàll ba jàll ba jàll, mami. Itam keneen ki ñuy fexeel, ñun boobaa suñu yoon nekku ci. Loolu moom suñu yoon nekku ci. Mais xam nga ci nguur gi ci nga gisee conseil constitutionnel jël ay dogal. Ñu ni déeta waaye ñu jël Karim Wade génne ko Sénégal. Kenn xamul lan moo tax. Ñu ni déeta waay ñu jël ay députés sans lever immunité parlementaire, yóbbu leen kaso. Ñu fal ay député, joxuñu leen oto. Xanaa député yi doon jaddi jaddi démb sax di jubilé naan voté nañu loi bu ñuy dàq élection yi, ñoom loolu gàcce la ci ñoom. Nii leen yéen dong yéene législative bu ñu mos a fal te joxuñu leen oto. Parce que yéene wuñu leen ko. Oto sax amuñu ko. Oto sax amuñu ko. Ba noppi tëbaka daal, loolu daa mos a am ci histoire politique bu Sénégal. Député législative bu ñu jox ñu la sax oto pour nga liggéey.
Ñoom xamuñu li ñuy def, xamuñu sax fan lañu jëme dëkk bi.
El Hadj, ndax crise institutionnelle bi ñu doon wax wala conflit institutionnel, tey magistrat yi mënuñu taxaw ñoom def face, réitérer waat position.